Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
De nous rester fidèles, chers internautes de www.baoltimes.com ak chers téléspectateurs de Baol TV. Tey ñu ñëwaat ak yéen seen émission Fagaru leen. Fagaru leen, tey jii ñu ñëw ci hôpital Heinrich Lübke de Diourbel. Docteur Guissé nag moo jiite département bi nga xamante ni mooy service ophtalmo. Dañ koy bàyyi mu présenté ak yéen ñi nga xamante ni yéen ñu topp di ñu suivre. Salaamaaleykum docteur Guissé, na nga def?
Waaleykum salaam. Man maa ngi tudd docteur El Hadj Guissé, nekk chef de service ophtalmologie bu l'hôpital Heinrich Lübke de Diourbel.
Docteur Guissé, kañ nga dal fii nii ci hôpital bi, ci fi nga xamante ni mooy service ophtalmo bi?
Waaw, fii nag bi ma fi ñëwee léegi daanaka mi ngi mat rek ci 3 weer. Ma jógee hôpital Aristide Le Dantec, donc ñu affecté ma fii, ma ñëw jiite département ophtalmologie bi ngir jàppale leen ci liggéey bi. Donc et puis pour jox service bi aussi benn pour mu egg benn dayo bi. Donc daanaka daal sama mission loolu la daal.
Ñu waxee service ophtalmo, tey jii boo ñu ko doon defal présentation bi ak ñi nga xamante ni ñooy waa Njaareem, ñu xam lan moo am ci service ophtalmo bi yëpp, lan nga ñuy wax?
Waaw, tout d'abord ophtalmologie mooy branche médecine bi nga xamante ne nii moom mooy saytu maanaam feebar yi nga xamante ne nii dafa aju ci bët. Mu nekk spécialité boo xamante ne nii ci ñaari fàcc la, parce que dafa am benn partie boo xamante ne médical la, am benn partie boo xamante ne chirurgical la. Donc ci noonu dinañ fi def ay consultation médicale. Consultation médicale yi dinañ dem sax ay bés yoo xamante ne dañu recevoir ba ay plus de 50 malades ci structure bi. Et consultation bi aussi dinañu permettre ñu dépister ay maladies yu bëri, ay maladies yu bëri comme ay cataracte, comme ay glaucome, comme ay uvéite, comme ay allergie. Ah donc pathologie yu bëri dinañ ko dépister. Bu ko dépister aussi dinañu permettre ñu discuter ak malade bi, maanaam sensibiliser ko, xamal ko lu bëri ci feebar bi, parce que nit aussi bala muy faju il faut que mu xam feebaram lan la ak feebar bi lu mu laaj. Loolu dina tax bés boo ko joxee garab dina xam garab bi lu muy jëriñ, faj bi dina mën a gën a jaar yoon. Te ci maladie yooyu ñuy dépister, dama ciy jël ci benn rek, ci boo ma ko mayee ci lu ndaw, muy glaucome, parce que ñu bëri dinañ ñëw fii ñu diagnostiqué leen glaucome alors que c'est la première fois ñu leen koy wax, te boobu fekk na ni c'est trop tard, parce que dafa nekk feebar boo xamante ne ni en fait li ko tubaab di tuddee ne c'est une maladie silencieuse, maanaam day nekk ci yow te doo ko xam, du manifesté wu nenn nag, lu dul nga jékki-jékki gis ne sa gis-gis bi mu ngi wàññeeku. Boo gisee ne gis-gis bi wàññeeku na bu baax na, nga ñëw daw hôpital, parce que ñoom yaakaar nañ ne gis-gis bu wàññeeku rek cataracte la, alors que du noonu. Boo ñëwee nag ñu xool la, gis ne am nga glaucome, te glaucome boobu le plus souvent day nekk à un stade terminal, maanaam stade boo xamante ne nii maanaam faj bi dafay gën a jafe, maanaam sax mën naa ne sax doo am faj bi sax, mën naa ne dootul demeeti noonu, parce que day fekk sidditu bët bi, maanaam li ci ëppoon ci sidditu bët bi donc dee na. Donc may profiter ci occasion bi aussi di lancer appel population bi na ne képp ku nga xamante ne nii sa kër ga nga nekk am na kenn ku fa am glaucome rek, na nga ñëw service ophtalmologie bi defal la dépistage, parce que dépistage bi day tax bu fekkente ne am nga ko ñu teel ko jël en charge, bu fekkente ne amoo ko it nga xam ne amoo ko, nga mën a sensibiliser ñeneen ñi. Parce que faj bi aussi li naan information, sensibilisation daf ci am solo, daf ci am solo, parce que ñun Sénégal ci dëkk yu pauvre yi lañ bokk. Yenn maladie chronique yi waruñu xaar ba mu dal ñu ñuy faju, maanaam waruñu xaar ba mu dal ñu muy faju, parce que faju bi dafay nekk loo xamante ni dafay diis, dafay diis ci ki lay faj, dafay diis ci kiy faju. Donc li ñu war a gën a accentuer wu mooy ci li ñuy wax prévention. Donc tam feebar yu mel noonu dañ ko war a dañ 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 war a def prévention bi, te prévention bi ci mi ngi jaar ci dépistage bi. Donc bu ñu ko dépister, teel ko gis, mën ko mën a teel a faj.
Yaakaar naa docteur am na loo xam ne dañu ciy duggul tuuti rek, nga won ñu benn différence bu exister entre feebar bi nga mujjee wax léegi ak cataracte bi, muy glaucome bi ak cataracte bi, lan mooy différence bi?
Wala glaucome ak cataracte mën na am na différence bu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Des fois sax dina am ñoo xamante ne ni dañuy ñëw fii ak cataracte, maanaam cataracte ñoom ni ñu koy tuddee mooy ne en fait peru bët bi dafa teg lu weex, maanaam boo ko xoolee sax da nga boo ko xoolee jaxaran sax da nga koy gis peru bët bi teg lu weex. Ah, loolu moom mooy cataracte. Loolu nag ça vient tout naturellement avec l'âge. Ah, nit ki lu muy Gën di jël ay at, donc cristallin bi ñuy wax cristallin di gën a synthèse protéine am di gën a néew, moo tax muy densifié wu, maanaam muy weex. Bu weexee nag day dem ba muur bët bi ba dootoo gisati dara. Mais cataracte boobu mën na am ne sax glaucome ma nga ci suuf, parce que ñu bëri fii tey dañoo ñëw ñu diagnostiqué leen cataracte, opéré leen ba pare, gis ne amoon na glaucome mu nekk ca ginnaaw. Ci li ma la doon wax sànq rek ci ni mu amee solo ci dépistage bi. Donc dépistage bi dafa am solo, parce que cataracte bi, bu fekkente ne dafa nekk cataracte bu weex, boo ñëwee consultation, médecin bi mënul gis ne am nga glaucome, parce que maanaam fa sidit bay nekk dootoo fa mën a accéder ci. Il faut nga opérer malade bi ba pare pour mën a accéder wu fa sidit bi nekk. Te vraiment am na malade yu bëri ñu fi opéré yoo xamante ne après on a eu des surprises désagréables. Vraiment gis ne am nañu ay glaucome terminal et vraiment loolu du nekkul loo xamante ne ni du ñu gënal. Te effectivement boo àndee ak glaucome terminal ak cataracte, opéré bi lu mu baax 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 baax, ba pare aussi gis-gis bi du suivre.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ne ñoo ngi docteur Guissé leeral na lu bëri loo xamante ni ci wàllum bët la, ñun ñu umpale woon nañ ko. Kon dépistage bi daal lu loo xamante ni da nga ci woo ñëpp la. Di fàttali ne nii lay demee saa su ne, dañ ñëw ci hôpital bi, dugg ci service yi, xool waa service yi, ñu wax ñu li ñuy liggéey ak yooyu. Ci wàllum service bi ñu nekk ophtalmo, est-ce que tey jii mën nañoo xam les activités yi nga xamante ni moom la ñu fi développé au niveau vraiment du service?
Waaw, activités yi, bon, en dehors consultation yi ma la wax léegi, dinañ def ay rajo, li ñuy wax les explorations fonctionnelles. Maanaam am nañ fi benn échobiométrie. Échobiométrie mooy échographie oculaire ak biométrie, parce que comme ni ma la waxoon sànq rek ci opération cataracte, bala nga koy def dafa laaj nga xool la nekk ca gannaaw bët ba, parce que mën na am feebar boo xamante ni day nekk ci ginnaaw bët ba. Te comme ni ma la waxee sànq, bu cataracte bi ñoree rek, la nekk ci gannaaw bët ba dootoo ko gisati, bi ci ëpp dootoo ko gisati. Donc échographie bi dañuy may ñu xool sidditu bët bi ba xam sidit bi normal na benn, dañuy may ñu xool ndoxu bët bi, ndox bi nekk ci ginnaaw, ba xam ndox bi normal na ñaar, parce que ndox boobu bu fekkee ne dafa feebar, boo ko opéré malade bi du gis. Sidit boobu bu fekkente ne place am bi mu war a nekk nekkatu fa, boo ko opéré malade bi du gis. Donc échographie, donc d'accord nga ne ak man que ni dafa am solo. Même bu dul opération rek, nit ku gaañu gaañu, maanaam ñu dóor la kurpeñ ci bët wala ñu dóor la xeer ci bët, loolu échographie aussi dafay am place bu am importance, ne moom dalay wax aussi ba xam gaañu gaañu ba egg na ci sidditu bët bi wala déet. Donc échographie bi lu am solo la. Échographie dafa ànd ak lu ñuy wax biométrie. Maanaam biométrie, li njëriñam mooy maanaam booy opérer cataracte, boo dindee li ñuy wax cristallin bi, cristallin bi mooy liy weex ci nit ki noonu, boo ko dindee da nga koy remplacer par cristallin artificiel. Cristallin artificiel boobu nag du bu la neex rek def ci, maanaam il faut nga mesurer xam ban puissance la nit ki soxla. Loolu mooy rôle biométrie. Donc daf ñuy permettre ñu mesurer puissance cristallin artificiel bi nga xamante ne bu ñu dindee cristallin boo xamante ne màgget na, moom lañ koy remplacer. Donc biométrie bi dafa am solo ci chirurgie boobu. Beneen appareil aussi am nañ ko, muy pachymétrie. Tout à l'heure ñu ngi wax ci waxtaan ba ñu wax ci glaucome. Pachymétrie boobu dafa am solo ci prise en charge glaucome, ndaxte moom moo ñuy tax ñuy xam tension oculaire bu normal, ndaxte tension oculaire boo ko jëlee ci lampe bi nii rek mën na am ay variation, soit cornée bi dafa épaisse wala cornée bi dafa fine. Mais pachymétrie boobu nag boo ko defee, moom moo lay wan cornée bi soit dafa épaisse wala dafa fine, ce qui veut dire que boo jëlee sa tension oculaire nga mën ci wàññi wala nga yokk ci pour mën a am tension bi normal. Donc loolu mooy njëriñu pachymétrie bi bu am mu am solo lool ci prise en charge du glaucome. Pachymétrie boobu nag dafa waroon ànd ak beneen appareil bu ñuy wax champ visuel, toujours pour suivre glaucome boobu, mais champ visuel bi amaguñu ko. Xam naa ne ci lu dul yàgg rek hôpital bi incha Allah dina ko am ngir prise en charge glaucomateux yooyu gën a nekk lu nga xamante ne ni lu jaar yoon la. À part loolu aussi am na dinañ def ay activité chirurgicale. Suñu activité chirurgicale nag, li ci ëpp mooy opération wu cataracte, ah, parce que consultation yi loolu moom moo ci ëpp. Dinañ def aussi chirurgie glaucome, mais nag il faut ñu xam ne du glaucome yëpp la ñuy opérer. Ah, loolu médecin bi mooy xool ba poser indication bi, donc pour mën a opérer glaucome boobu. Ah, dinañ opérer aussi ay plaies yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci paupières yi. Ah, yooyu dinañ ko opérer donc entre autres.
Ok, bu ñu la déggee yooyu yëpp ngay wax, dafa mel ni kon la qualité du service a beaucoup amélioré. Yan offre yu bees fi mu ne nii kon hôpital bi la ñu xayma ne kon jot na ko fay am quoi ci diggante bi?
Waaw, macha Allah, service bi du ma ne am na matériel yëpp, mais quand même y a la base. Li nga xamante ne médecin soxla na ko pour liggéey, quand même am na fi, parce que du ma la nëbbu, bi may ñëw fii amoon naa ci tàngi, parce que li ci ëpp mooy ne boo jógee Dakar dem ci région yi rek, da ngay dem sax fekk service boo xamante ne dafa obsolète, maanaam li ngay soxla pour liggéey sax doo ko am. Fii heureusement ñëw naa fekk fii ay lampe à fente yu baax, ñëw naa fekk fi échobiométrie ak pachymétrie bu bees boo xamante ni man maa ko paramétré sax, commencé ci liggéey. Ñëw naa fekk microscope opératoire bu bees. Waaw, loolu yëpp vraiment vraiment daf ma yombalal sama liggéey, daf ma yombalal sama liggéey. Donc offre de service yi mooy consultation yi. Dinañ def ay consultation pour dépister maladie yu bëri, dinañ def échobiométrie que nit ki bu gaañoo mu war a def chirurgie cataracte, dinañ def pachymétrie. Pachymétrie bi mooy comme ni ma la wax pour prise en charge donc du glaucome yi. Bloc opératoire bi aussi dinañ opérer cataracte, dinañ opérer yenn xeetu glaucome yi, dinañ opérer aussi yenn xeetu gaañu gaañu bët yi wala yenn tumeurs yi wala yenn kystes yi sax dañ koy opérer. Ophtalmologie dafa nekk benn spécialité boo xamante ne nii c'est très complexe, spécialité bu cher la aussi, parce que matériel bi dafa cher. Mais cheraay matériel bi warul tax ñoom ñu décourager, parce que ku bëgg faj bu baax, il faut nga am matériel bu baax. Donc lii maa ngi leen ciy remercier bu baax te di yaakaar aussi que ni partenariat bi dina gën a continuer, ndax ñu indil ñu yeneen matériel yoo xamante ne ni day gën a jox dayoo ak gëdd faj bi ñuy faj fii. Maa ngi la doon wax sànq ne la champ visuel bi moom j'y tiens beaucoup et dinaa profiter ci antenne bi ma jox pour lancer leen appel. Donc que ni champ visuel bi te matériel yi ngeen fi indi, alhamdulilah, waaye bu ci champ visuel bi bokkoon de dina gën a baax pour surtout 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 suivi glaucomateux yi. Insister ci glaucomateux yi toujours, parce que dama fay gis loo xamante ne nii vraiment dafa métti sama xol. Maanaam nit ñëw am yaakaar ci yow, gis-gisam wàcc, mu am jógee këram ñëw yaakaar ci yow, nga xool gis ne lii mëntoo ci dara parce que sidit bi dee na ndax ñàkk a xam rek. Loolu vraiment métti na ma. Donc may lancer appel encore conseil départemental bi pour ñu gën ñu jàppale, gën a équiper service bi, ah, pour faj bi gën a jaar yoon, ba nga xamante ne yeneen service yi nekk Dakar wala yi nekk feneen, maanaam duñu yóbbul dara.
Mbokk yi, yaakaar naa noonu lay demee seen émission Fagaru leen, di wax ci wàllum santé pàcc yëpp, parce que yaakaar naa fagaroo gën faju ni ñu koy waxee. Tey ñu ñëw service ophtalmo certifié ki nga xamante ne mooy docteur Guissé, di la dalal ak jàmm tamit. Waaw, Baol Times di la wan na ne dëgg Yàlla njaare ma ngi noonu, ñun ñi moom gis-gis gi fi mu ne dafa doy waar. Lan moo nekk sa baat bi nga xamante ni moom ngay tëjee?
Waaw, xanaa di la gërëm rek. Di la gërëm aussi Baol Times à travers yow, di gërëm madame Diallo, chargée communication, parce que yaakaar naa ne lii yëpp bu amee moom it ci la. Di gërëm conseil départemental, di gërëm sama collègue yi nekk hôpital Lübke yëpp, parce que dalal nañ ma ak jàmm et puis ñu ngi may jàppale bu baax aussi pour ma mën a def sama liggéey correctement.
Jërëjëf docteur Guissé, jërëjëf yéen ñu doon seetaan. Yaakaar naa tey li leen indiloon seen émission Fagaru leen, ñëwoon service bi nga xamante ne mooy ophtalmologie nag nekk fii ci Heinrich Lübke. Yaakaar naa ne jëratul kenn di jéggaane di jëm feneen ak feneen. Matériel yaa ngi ni, yéen a ko gisandoo. Yaakaar naa lépp lenn daal lu dul champ visuel bi nga xamante ni tamit ñoo ngi ciy woo conseil départemental ñu gën cee jàppale, su ko defee faj mi gën a mën a yemb fii nii. Fii la ñuy yem ak yéen, di leen jox dox daje ci beneen numéro ak beneen service ak beneen invité ci biir hôpital bi. Jërë ngeen jëf.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?